Xool.
Yónnee ne gis nga ko ni.
Lii.
Ne ma tata ngay dem. Man ko tata kay dina dem. Encaissé na, dina dem.
Mooy tataa ngi nii yow moo xam
Gis nga tunnel boobu, xam nga ko, xam nga yàgg mas ngaa voyagé.
Waaye mi ngi nii yow.
Tunnel boobu moom tunnel aéroport ba la.
Ba pare xool bot nag tout tànk ba. Mais maman dafa mel ne kuy gàddaay.
Lii ci jëndi marchandise rek, am na ko ne ma day jëndi marchandise, man ko lii yëpp jëndi marchandise.
Ah, fi mu ne mais ngeer. Ngeer lii tamit lii aussi kaa la.
Kaa la, xam nga lu tax mu nekk kaa?
Waaw.
Dañ koo daan 2 at. Mu def appel, cour d'appel lijjanteegul mbiram, ñu bàyyi ko mu génn.
Ce qui est grave.
Alors que ñaata directeur, ñaata ministre lañ téye ci réew mi ne mënu leen a génn.
Rajo ba nga ne. Ak ñeneen ak ñeneen.
Alors mi ngi noonu.
Ndax ñun justice lañ yor laay laaj.
Vraiment.
Bonne question, dëgg la.
Wala lan lañ yor? Cour d'appel bu confirmer condamnation Ndeye Khady, ci saa si foofu lay demee kaso.
Direct sur place.
Ñu doog a xaar cour suprême. Mais Ndeye Khady nan lañ ko mën a attee? Daan ko 2 at. Mu def appel, fan yi la yëglu ne cour d'appel dama bëgg ngeen attewaat ma.
Loolu la wax.
Cour d'appel yi waxagul. Mu takk jóg.
Mu naay. Takku jóg daw.
Passeport bi mu voyagé nag laa bëgg a xam.
Ah. Yaa ngi wax ay bal passeport ba.
Policiers yi nekk aéroport ak gendarme yi laa bëgg a xam.
Waa ki ban passeport la demee?
Xam nga nag damay bañ ko ma wóolu ndax mënumaa jote ca passeport
Waaw, loolu laaj la. Waaw, dégg naa la, dégg naa la.
waaye xam naa ban passeport la voyagé ak yan condition la voyagé.
Man de waaw, ma ne li ma dégg mooy yoru ci simple yi.
Maa ngi nuyu Xaadim, sëñ Xaadim Jinne.
Cum.
Waaye daal dama ne Ndeye Khady Ndiaye nan nu leeral ban passeport la génne,
Ak yan condition la génn ci réew mi.
yan condition la génne,
Moom ma bokkul condition aji.
ak ci lan la téye bi muy génn,
Ak ko autorisé mu
Téye na. En tout cas xel tee na ci ne téye na quand même.
lan la génne, ban passeport, nan la génne ak lan moo tax sax mu génn.
Waaw. Ak yan condition mu génn.
Ko autorisé.
Wax ji mooy lan justice pareegul ci moom.
Pourquoi mu génn? Pare que su moom.
Te bul fàtte ne loi d'amnistie bi dañ ko war a dindi.
Non, moom laaw d'amnistie
Moom da ko war a
Non,
bi laalu ko,
fekkee
non, moom
laalu
wala laalu ko.
non bokk ci, non bokk ci.
leen ñoom ñëpp.
Moom laalu leen.
Non, non,
Ñun dossier boobu
Kon nag
bokk ci.
xoolal, dossier
baax na.
Non, xam nga moom bosam moom bosam.
boobu mu ngi nee tegu, dafa anéanti.
Waaw.
Voilà,
Mais bosam moom
Waaw.
moom bosam bokk ci loi d'amnistie bi.
c'est spécial parce que
Moom bosam kenn boole ko si quoi.
Xam nga ay waaw.
atte nañ ko ba pare, mu ne d'accordul ci atte bi,
Waaw.
Dafa appel.
def appel.
Moom moo def appel.
Cour d'appel pareegul ci moom. Kon Ndeye Khady warut a dem, daa war a toog xaar parce que moom porté wul plainte de état du Sénégal la koy topp ci fat ay gone ñu def yuy saay-saay, lii la ko état bi reproché.
Déedéet, wata dem. Voilà, te amul autorisation.
Waaw, état bi moo ne ko yow sama njaboot gu ndaw gii man état yow yaa leen di yàq, lii lañ ko toppee.
Waaw.
Ne ko daan nañ ci 2 at. Kee moom àtteem tëb na, anéanti na, dossier baa ngi beesaat tàq. Mais kii moom bosam lañ war a lijjanti lu tax muy génn.
Dëgg la.
Waxoon naa ko ko de ba mu lancé sommation bi laa ne ko yaa ngi woo waa cour d'appel waaye dem moo tee nga dem kaso ba.
Lamine, xoolal si ba nga bàyyi xel yooyu.
Fii laa ko waxee woon, dem nga mooy dugal nañ la ci kaso ba,
Xool ko. Dëgg la.
ndax la ngay def moom yoon da koo bañ,
Dëgg la.
Man de gisuma fu muy jaar ba raw.
fu muy jaar ba rëcc.
Gisuma ko de.
Moo tax daal lii
Man a gëm naa ni
Fu muy jaar ba rëcc.
jaral laaj Sénégal yi posé ci question Ndeye Khady lu tax mu dem, wala bu demee ndax ñëw na, dem baa warutoon sax bay ñëw.
ak fan la dem, yan condition. Waaw.
Sama émissaire yi nag dinaa leen yónni d'ici samedi dinañ ma laaj waxal Ndeye Khady ngi ci dëkk bi wala newul ci dëkk.
Lamine, gis nga ko? Waaw, waaw, boo ñëwee sam ñu àggali kaa bi.
Waaw, ñu xam mu ngi ci biir wala mu ngi ci biir. Waaye jamono bii képp ku ñuy topp ci wàllu yoon Sonko téye na la ci réew mi. Kon lu tax Ndeye Khady di dem?
Dëgg, bonne question. Kii Lamine, xool nga ko?
Sonko mi moom demagut, waaye Ndeye Khady moom dem na.
Waaw, mais nag gis nga kaaw Ndeye Khady.
Bëgg dem taxut a dem de.
C'est kaaw Sweet Beauté ci boppam ak mbirum Adji Sarr.
Mën a demee tax a dem.
Bu reerul, bu leerul ci ñii dina leer ci ba général
Moo tax nag ma ne la yaa une responsabilité de Ndeye Khady Ndiaye.
Wiiri wiiri jaari ndaare moo tax warutoon dem,
Waaw, non, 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 dégg ma ne wat mais watoon dem.
Kenn mënut a wax justice fii si affaire boobu te duggul.
warutoon a dem de, warutoon a dem.
Watoon dem léegi léegi yaa problème léegi nag kii Jibi.
Yaa problème. Voilà.
Ngeer boo ñëwaatee samedi incha allah ñu fekk ñu am suivi de cas.
Non, kooku dinaa ko topp.
Ñu toppal nañu toppal nu cas boobu. Léegi Jibi, ñu ñëw ci indemnisation pàccoo.
Pàcco bu no indemniser pàcco.
Waaw, maa ko waaw, ma ne pàccoo ak séddoo national.
Waaw, Seddo national pàcco
Donc xam nga man nee naa Pastef 5 milliards yi.
5 milliards.
Mais démb ba mu calculé ay 1 milliard et quelque la man tam jël man yow ñaata nga gis yow ba nga calculé?
Calculé naa ko nag. Non, calculé naa,
Man 1 milliard et quelque man gisuma 2 milliards.
c'est-à-dire que non, non, calculé naa ko, dañ ne ñi ñàkkoon seen bakkan toll nañ ci de mi 79.
Mille non 72.
Yokk nañ bi ne 79 personnes ñoo ñàkk seen bakkan.
79, waaw. Ah, yokk nañ ko 79.
79 personnes boo leen indemniser ku nekk 10 millions.
10 millions. Waaw.
79 personnes day nekk 790 millions.
Waaw, 790 millions.
Waaw,
Léegi 2000 et quelques yi war a am 500 000 yi.
2000 2000. 2000 yi nga xam ne ñoo war a am 2000.
900 xaw ma ñaata, 800 quelque chose.
2800 lañ wax.
162 xaw ma.
Détenu politique yi.
Waaw, day 2800 la.
Waaw.
Yooyu yëpp bi ma ko calculer daal, ñoom ñëpp ñi ñu war a indemniser ak ñi nga xam ne ñoo ñàkk seeni doom. Bi ma ko calculer daa nekk 2 milliards 190 millions.
Merci.
Ana la ca des?
Ah, ba pare tamit la ca des.
Ah, gars yi dañu surfacturé.
Non, ba pare, non, même pas loolu sax, mais bu fàtte ne
Ana la ca des laay laaj. Des na de, 5 milliards yi jeexagul.
Xoolal Abdou. Sóoraale la njëkk a génn.
Waaw.
In sax Underground.
Ah non. C'est kii 108 Génnoon na.
108 millions. Mais xam nga foofu tamit ñoom
Abdou Mbow teemoon na xaw ma 800 millions yoo xam ne ñu ngi fan la ne.
Voilà, ba pare Voilà, ba pare.
Décret d'avance.
Xoolal Abdou Nguer.
Waaw, lii neexul.
Boobu décret d'avance la.
Mais lii lépp ci xor bon.
800 millions mooy décret d'avance bi.
Xoolal Abdou Nguer. Xam nga 800 millions mu ñu ko génn. Décret d'avance.
Waaw.
Yooyu la Abdou Nguer dugal laaj ne Abdou Mbow ne fu mu dugg ak nu ñu ko joxee.
Abdou Mbow.
Après Cheikh Diba daal ne 108 millions, mais xale yi passé weddi ko ne 120 millions.
108 millions. 120 millions.
Te boo dégloo seen audio, maire Maté ak beneen maire bu nekk maire
Chargeur nga la.
Waaw, mais chargé nga lax.
Ak Amidia.
Ak Amidia.
Waaw.
Ñoom seen audio yi nga doon dégg ci ñoom.
Ay xarit tabaskeek.
Xay tabaskeek, ay wéef naa ko fii.
Ay wéef naa ko.
Wéef naa ko fee.
Ay ñi génnoon Waaw.
ñi génnoon ak ñi nangam. Loolu yëpp daal nébuleuse.
Nébuleuse.
Léegi nag foofa Jibi, yow nag Abdou Nguer laa bëgg a jeexal. Jibi, yow laay ñëw foofa. Laaj bi ñu laaj ñun, ñaari laaj laa lay laaj. Mooy bu njëkk ba, fi réew mu toll nii nga xam ne sénégalais yi jaruñu koy wax, ñëpp xam ne ko lekk ñu naanuñu suñu nelaw dayut. Pastef nekk fi 9 mois, weer bi jot gàtt gàtt ñu may ñu ñaari scandale seen biir ñoom.
Waaw.
Te scandale ya dara leeru ca. Gàtt gàtt chaque mois ñu am foofu deux scandales. Dara leerul. Barki démboo ngi nii, ASER a ngi fi.
ONAS.
ONAS, eurobond baa ngi fii. Fee port bee jal ba Jalaanoo na.
Marché port bi. Marché port.
Marché port ba jal ba jalaanoo.
Bu leen fàtte ak marché rond point yi.
Rond point yii.
Koso seen ak nijaayam koso kii Abdoulaat Ba.
Merci. Fële Kii nu mu tuddati, ASER sax dafa mel dégg naa fa beneen électrification yeneen village ya.
Ko fàtte de.
Bëgg démb.
Ñu mu jox espagnol yi.
Ñu jox léegi kii tout tànk ba nekk HLM.
SNHLM.
Moom itam daal di jël.
Jox tubaab ya.
Jox tubaab yi, français yi, 25 000 logements.
Oh.
Ñu ne ko coppet jox ko tubaab yi. Jamono yooyu yëpp, waaw, yooyu yëpp nag nga xam ne xel day tey bu ñu fàtte tamit lii 1000 milliards, 1000 emplois yi ba tey leeraluñu.
Kenn xamul ñaata la xaalis moo dugg.
Ñaata xaalis moo dugg, ñaata, waaw, loolu képp kenn xamu ko.
Kenn xamu
Te lépp nag mën suñu xel mën na tey ne ay commission dugg génn.
Dugg génn.
Ñun daal ale bi lañu yëg, mais duñu yëg retour bi.
Est-ce que xam nga ne contraire jub jubal jubbanti lañ nekk?
Dëng dëng dëngale.
Waaw, mooy contraire bi.
Voilà, léegi loolu yëpp loo xam ne leerut. Te ba tey ñoom ñoo ne réew mi en ruine, waaye chaque mois des scandales de milliards. Léegi loolu doyutu leen, seen saagakat yii ñu ni dañ leen di indemniser.
Ak déet, des na.
Ban?
May mun a bësa neen nañ dem xool ñi gën a yi ñu
Voilà. Nee na, nee ba pare nee na ba pare nee ba pare Ba pare tata Tata mannequin nee na bu jaruñu xool ñu am diplôme, ku am, même ku amul diplôme, dañ leen dugal ci projet bi.
waay, waay, waay. Fu mu jëm? Waaw.
Man de réew mi dama Dama sonn ci réew mi.
Dañu xeex. Ndax doon nañu xeex.
Ma ne sama kii moom, sama clause de départ. Un milliard 990 lañ ko.
Ah, man moom
Man de fii ma toog, man de lijjanti ba contrat bu dëgër.
Man de man Waaw, mais gis nga kii
Fatima moo yor sama transfert. Na leer.
Man bàyyi naa ak Seen
mère Maté baa ngi nii.
Benn Badji.
Voilà, benn baji sama rak.
Ñoo yor sama transfert.
Léegi mère
bi nag foofu lañ ko teg, bu ngeen ko amee rek may mun a man ma ñëw.
Léegi
Ko alali béy di maal lañ yor.
Ngeen bàyyi tooñ.
Dañuy séddale rek.
Alali béy di maal lañ yor ndekete.
Ay lu jinne la de, ku for yaa moom.
Ku far yaa moom.
Maman national.
Maman nationale ngi nii. Billaay, maman nationale ngi nii.
Séddale kat.
Séddale kat, borom ngalax yu neex ya. Suukar sa suukar nag ba mu saw ba mu neex. Xam nga suukar 9 millions ak gerte 9 millions. Jooju ngalax moom sa xor boole la mën a doon. Donc moom maman nationale mi lii la génne takk suñu loxo. Entre autres. Léegi laaj bi jibi mooy ñoom ñun xaalis bi ñu ko génn 5 milliards la ñu nañ mooy enveloppe ba.
Bu mag ba.
Bu mag ba.
Gros
Gros lot ba mooy tong-tong bu mag bi. Waaye tong-tong bi ñu jaaxal mooy dafa am yu jot a génn déjà. Te loolu boolewuñu ko ci à côté yu jaar ci tunnel yi, ruq yi génn. Te yooyu Ñoom nee na boolewuñu ko ci ba tey enveloppe bu mag bi.
Oh.
Gis naa ndeysaan seen bip national boobu, honorable député Amadou Ba, gis naa ko démb génn di jéem a justifier lii.
Di layal lii.
Di layal lii. Nee naay nee na du nekkagul indemnisation te ñuy wax indemnisation, moom nee na assistance. Nee na enveloppe bii génn ni génneel nii, nee na assistance la ci yenn maladie yeeg yenn urgence yeeg yooyu. Xam nga loolu tam lañ la yoon ci 108 millions ya.
Loolu lañ layoon.
Lañ la yoon. Léegi moom seen bip national boobu tam loolu la waxaat. Léegi maintenant jibi fu réew mu toll lii am fi ba pare, ñoom waa Pastef lañ jël en considération. Léegi nag yeneen victime privée yi mooy sama genre gi, man mi nga xam ne pendant presque 2 ans ma yor fii ay garde corps ñoo xam ne matin, midi, soir.